Léegi Ousseynou, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Gis nga suñu temps de 4 heures de temps te du doy.
Dëgg la.
Mësta doy, man mosuma gis.
Non, doyul.
Kanam la jëm bu
Waaw, 4 heures de temps yoo xamante ni mësta doy. Donc Yoff, Cambérène, Yëmbal, Malika, ñu ngi pare appel bi.
Yëmbal, Malika, Bu baax bu baax.
Waaw.
Ak cant Serigne Ablaye bi. Muy le 4 mai.
Le 4 mai.
D'ailleurs sa carte invitation yaa ngi nii.
Waaw.
Événement Ahlul Kiram la. Ahlul Kiram mooy association bi géré Kër Khalifa bi. Depuis 17 ans mi ngi dox. Association la boo xam ne am na daayira ci biir.
Mën nga jël micro boobu, waaw.
Waaw, si association la boo xam ne am na daayira ci biir. Nous sommes une association aussi à vocation sociale.
Waaw.
Dañuy def politique de développement ci quartier yi comme lu mel ne Cambérène, Yoff. Ci banlieue bi aussi dañuy def ay journée don de sang, ñu ngi liggéey ak hôpital principal.
Très bien.
Ak ASBEF def tout récemment ñu ngi def benn journée à Cambérène boo xam ne ñu ngi ko def ci ñu def ay dépistage de col de l'utérus, dépistage sur l'hépatite B, le sida ak don de sang, ak ay consultation pour xale yeeg ñëpp. En plus ñu ngi def ay politique de développement ci jeunes yi, parce que chômage bi dafa bari.
Dafa bari quoi.
Dafa bari.
Donc rendez-vous bi le 4.
Le 4 mai la, le 4 mai. Waaw, dañuy bàyyi après ñu wax ci Serigne Ablaye, parce que moo waral li yëpp.
Ayca.
Ba Omar Laye dina ci wax bu soobee Yàlla après.
Waaw, ayca, kon ñu dem ci bàkk bi. Ah, ñu dem ci bàkk bi. Chérif Abdoulaye Thiaw Laye, ah, xalif général des Layènes, ñu ngi pare donc événement boobu le 4 incha Allah. Sénégal yëpp joxante fa rendez-vous. Ñu bàyyi leen rek ngeen nuyu Sénégal.
Dinaa la way yaa Rasulullah, dinaa la kañ yaa Rasulullah, yaay sunu wasila. Siduna Muhammad, Sidna Basit, kii du maasu gaañe Mustafa tere ka digle lii la njool ma doore mooy sunu wasila. Sidi Abdoulaye sama may Muhammad Ahmaduna ya Rasulullah, Xaamiduna ya Rasulullah, yaay sunu wasila. Bay Abdoulaye xolam wayaana tabena.
Ewe.
Bay Abdoulaye Thiaw yeewu leen mag leen taawuro wala Isa am nay tegginte gore na doon na baayam Seydina Isa ci ngor ba yéeme na. Kii mooy Seydi Abdoulaye, moom dundal na diine jiite, moom wurus la boo seetee mbiram doo wax lu dul kii sell na. Isaa ma jur doy na maqaama borom cant gi limaamu moo di sama maam tiitar du weesu foofa yow yaay sa tub imaamana kon wata si moo bi xabli laay
Laay lay la la.
Yaa ko dégg jëfe ko jaajëf Baay Abdoulaye.
Sant naa la, sant naa la.
Laay lay la la.
Abdoulaye, sant naa la, yaa nu defar baayam.
Baay Abdoulaye Thiaw manun la fay xanaa nu way la.
Laay lay la la.
Lu nu la way dajul sa jëf Baay Abdoulaye.
La sant naa la.
Laay lay la la.
Abdoulaye, sant naa la, yaa nu defar.
Ku mu ko jaral defal ma ni mooy ki defaroon man sama baay.
Laay lay la la.
Yàlla fay
ka doom yi way Baay Abdoulaye. Sant naa la.
Laay lay la la.
Abdoulaye, sant naa la, yaa nu defar.
Yeewu leen jaayu leenoo sant naa la, sant naa la, sant naa la, Sant naa la kii du maas
Laay lay la la. Baay Abdoulaye la sant naa la.
Laay lay la la.
Abdoulaye, sant naa la, yaa nu defar Baay
Njukkal la war na donoy Maadi yoo yaay Samsu Sooda.
Bilaay Baay Abdoulaye yoo njukkal la war na.
Baay Abdoulaye.
Donay Maadi yoo yaay Samsu Sooda.
Baay Abdoulaye Thiaw ku fi ku baax baay duppee Abdoulaye ku fi ku baax baay duppee
na lay doon. na lay doon.
Firnde yaa ngi nii
seedeel ma loole. Bilaay
Baay Abdoulaye
njukkal la war na. Donay Maadi yoo yaay Samsu Sooda.
Baay Abdoulaye Thiaw Ibou Sakho
limal ma man soo.
Abdoulaye Ibou Sakho
limal ma man soo.
Cheikh Tidiane nge
seedeel ma loole.
Bilaay Baay Abdoulaye
njukkal la war na.
Abdoulaye
Maadi yoo yaay Samsu Sooda.
Baay Abdoulaye Thiaw Amadou Laay laat
Jaraatu laaye.
Gaynde Fatma.
Waaw waaw seedeel Bilaay Baay Abdoulaye Thiaw njukkal la war na.
ma loolo. Baay Abdoulaye.
Donay Maadi yoo yaay Samsu Sooda.
Yeewu leen gaay ñu ngi leen di woo ci ziyaare Tawro wala Isa.
Ndeysaan.
Baay Abdoulaye Thiaw bu ajuma ñu ziyaare ko. Ñu ngi ànd ak waaye wuleen ak Pape Cheikh ak gaay yi di la ziyaar. Baay Abdoulaye Thiaw mu di nu muuñ.
Muñam yamoo
sunu rongoñ
yi mel ni taw.
Ngir bëgg gi nu bëgg Baay Abdoulaye.
Doomi ruulaay ay sunu roy waay. Xale Abdoulaye.
Gis nga lii sax dañu masar rek laajal Ousseynou, dañu ko préparé ci jamp jamp. Waaye incha Allah laata appel bi dina am ajjuma boo xamante ni yéen rek lay doon bu soobee Yàlla. Ñu gën ko yaatal ci Yeewu Leen bi. Ñu ngi leen di gërëm. Kon léegi defe naa wax jeex na, jëf rek ci des. Ah, rendez-vous baa ngoog le 4 incha Allah. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kontaan nañu.